Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bala nga ne wàcc leen ko ne wàcc leen ma gi wala fi di wax fa la yéenekaay yi xëy taxaw. Yéenekaay yëpp seen bopp la ñu xëy di waxtaane. L'Observateur nañu ministre bi ñu dénk communication di Aliou Sall moo génne démb liste bi mu def ci entreprise de presse yi état bi reconnaître ak yi mu reconnaître. Ci 300 demande ak 80 yi ñu jot, 112 la ñu ca valide. Mu di jëf joj journal Quotidien li mu ko jàppe mooy Sall coup de l'état ci média yi nekk ci réew mi, te ministre bi ne teggewuñu ci yoon. Le Quotidien nee nañu ñoom dañ leen caa boole, boole ca waa 7TV, boole ca waa Sen TV, boole ca waa journal L'As. Mu di dogal boobu yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa CDEPS nee nañ duñu ko dégg. Conseil diffuseur et éditeur de presse au Sénégal nee nañu ministre bi dafa def lu ko neex te duñu ko bàyyi noonu, dañu jàmmarloo ak ministre communication bi di Aliou Sall, xeex ak moom ba fu mu bëgg a jëm du fa yegg. Journal Tribune bokk ci média yi ñu génnee ci liste bi, xëy bind ci xëtamu njëkk: ministre Aliou Sall xëtt na constitution bi. Waa CDEPS di xamle ci journal bi ne entreprise de presse bu valable ak bu valable ci réew mi du ministre communication wala gouvernement bi moo ko war a wax. Keneen ku ci wax di Maïmouna Ndour Faye, borom 7TV mi ñu génnee ci liste bi. Moom li mu jàpp moo di régime bu bees bi fi nekk, li ñu bëgg waxuñu ko, li ñu bëgg mooy nasaxal presse privée bi. Journal L'Info nañu Alioune Sall, ministre communication, yokku na joote ji listam ba mu def ba def ci média yi ñu reconnaître ci réew mi. Journal bi nee nañu 10 télévision la, 11 entreprises de presse écrite, 17 rajo, 11 rajo communautaire, 6 web TV ak 54 organes de presse écrite. Yéenekaay bi dañuy wax ne moom ministre bi wax na démb ne média bu ci tegewul ci yoon dootoo amati ci aide à la presse bi, dootoo amati ci marché public yi, boo dem yéenekaay dootoo génnati. La Sénégal nañu média yi leen encombré ñoom la ñu tànn seppi leen ci seen liste ba. Public yéenekaay nañu nguur gi fi nekk li mu bëgg mooy noppiloo Madiambal Diagne, noppiloo Bougane Gueye Dany, noppiloo Aïssatou Diop Fall, noppiloo Maïmouna Ndour Faye. Moo tax ñu def seen liste, génne ci ña leen neex, bàyyi ci ña leen neex. Waaye ku fàttali la fal sak follee ko dafay gaaw. Journal bii di Source A bokk ci journal yi ñu génne ci liste ba, ñoo ngi wax jaaxle gu ñu am ci dogalu ministre bi. Source A indi ci xëtamu njëkk juróomi mbir yi wane ne ku leen génne ci liste bi dangaa def lu leen neex. Point Actu mi tim li mu jàppee bàmmeel bi ñu bëgg a sul presse bi, mi ngi ñuy xamal ne journal Le Quotidien, journal L'As, journal Témoin, journal Source A, Sen TV, 7TV ak ñoom waa Point Actu génne nañu leen ci liste ba. Léegi nag ñooñee ñu ne bokkuñu ci média yi valable ci réew mi, seeni borom ñoo ngi toog di xaar notification bu ministre bi leen war a wax li tax ñu génne leen ci. Waa CDEPS nee nañu ca Cour suprême la ñu jëm ngir kalaame ji fa dogal bi ndax jaarul ci yoon. Enquête dina kay dañu xibaar ne média yi ñu génne ci liste bi am nañu 72 heures, maanaam 3 fan, ngir mën a régulariser seen situation. Babacar Dione, njiital BD Média mi moom lii Quotidien, ni ñu ci xët mu njëkk lii Quotidien ci kaw ñu xam ana lan la ñuy toppee ba tax ñu génne ñu ci liste bi. Loolee rek la ñuy xaar. Li ñu doon xaar ci premier ministre Ousmane Sonko mu di mu dem Assemblée nationale defi déclaration politique générale am, Soleil national mi ngi ñuy xibaar na yàggatul, ndax démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko xamle na fa ne ci lu yàggatul dara dana dem janoo jeg député ci Assemblée nationale ngir defi déclaration politique générale am. Témoigné di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy ginnaaw majorité bu am doole ba ñu am ci Assemblée nationale, Sonko pare na léegi ngir dem defi DPG. Moom borom DPG bi di Ousmane Sonko, moom ak l'homme des affaires bi di Harouna Dia, ñoom ñaar la L'Observateur xëye. Bil yéenekaay bi audience bi ñu séqoon ñoom ñaar la ñu fa doon waxtaane, journal bi mi ngi ñu ciy baaxe ay secret mbirum West African Energy ak teg loxo gi ñu teg loxo Samuel Sarr. Yéenekaay bi nee nañu yii bokk na ci yi ñu doon waxtaane ci seen audience ba.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.